Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Macha Allah, yàlla na leen Yàlla defal jàmm te nangu seen koor ci barke Alxuraanu karim ak seen jaamu Yàlla yëpp. Jéglu ci gëj gi indi vidéo yi nga xam ne day ñëw ci wàllu tabian yi wala yeneen yi ci aju. Comme ñu bare ngi koy def ci wàllu internet, xëy na su fekkee ñun indiwuñ ko rek, di ngeen mën a dem ci yeneen seen yu bari bari yi koy def. Waaye lu mën a xew, tey dinañu ñëw réponse ci ñetti question yoo xam ne ci lañuy ñëw ngir ñu mën a maanaam def vidéo bi. Su fekkente ne wax tabian yi xaj na ci, ñu waxaale ko, su ci xajul nag ñem ci ñetti réponse yi rek. Ñaar yi dafay dellu ci wàllu sariya, maanaam ci affaire jurisprudence wala ci affaire koor gi daal. Benn bi moo ngi ñëw ci wàllu tabian yi, question boobu ak affaire horoscope yeeg bi demee noonu. Question bu njëkk bi, kenn ki daf ma wax moom daal dafa jaaxle ci affaire mbuurum koor, parce que dafay dégg ñenn ci ñi ñu woowe boroom xam-xam ci réew mi ñu wax ne boo ko génnee ci dugub wala nga génne ko ci ceeb, amuloo mbuurum koor. Mu ne teg kim gis mu wax loolu kilifa la. Bon, mu waxaat ne am na beneen kilifa bu ne mën nga ko génne ci xaalis. Léegi nag moom ñaari waxi kilifa yooyu jàkkaarloo daal moom xaw na ko jaaxal. Xam naa ñaari kilifa yi wax noonu, xëy na nga bëgg a ñëw jël position dina xaw a jafe, mais bref, peut-être dinaa la wax loo xam ne daal boo sukkandikoo ci sa xel sax yow di nga xam fan ngay jaar. Deuxième question bi mu wax ma ne, deuxième question bi mooy daf ma wax ne ndax bu ñu sukkandikoo ci wàllu étoile bi demee noonu wala ci wàllu xam-xamu biddiw, ndax mën nañu gis weer bi suba jeudi pour mën korité vendredi. Xam naa daa yàkkamti xëy na xéewal yi. Loolu mooy deuxième question bi. Troisième question bi, kii mu ne ma, fàtte naa sax tur bi, daf ma wax ne moom ci wàllu tabian li ko jaaxal, buy laajte tabiam, kii daf koy wax ndox, kii wax ko safara, kii wax ko suuf, kii wax ko ngelaw. Xam naa loolu xaw naa xoromu loolu, waaye nag li gënoon rek mooy nga yem ci benn boroom xam-xam, même su fekkee dinaa la jéem a tontu. Tontu bi nag xam naa ne mënuma la wax ñoom li tax ñu lay wax affaire yu wuute yooyu, loolu xaw ma fuñ sukkandiku, waaye dinaa la mën a wax lan moo la mën a génn ci doute boobu nga nekk, peut-être ba am lu wóor loo jàpp. Donc première réponse bi may njëkk a joxe mooy ndax mën nañu korité vendredi bu ñu sukkandikoo ci wàllu étoile yi. Bon, déjà ñenn sax ci boroom xam-xam yi nanguwut ñuy sukkandiku ci boroom xam-xamu biddiw pour xam ndax dinañ korité wala ndax dinañ woor. Donc loolu bu ma jëlee ku mel ni suñu Suhaybu bu Mbàkke, njabootuk Sëñ Tuubaa, ma doyloo ko loolu. Donc moom bokk na ci ñi jàpp ne waruñu xaar boroom xam-xamu biddiw, dañuy def rek li wax suumu li ru'yati yi, c'est-à-dire woor leen saa yoo leen gisee weer bi, ngeen dog tamit saa yoo leen ko gisee. Mais am na ay boroom xam-xam nag ñu jàpp ne mën nañu sukkandiku ci xam-xamu biddiw ngir mën a korité wala ngir ñu mën a woor. Mais lu mën a xew, pour gàttal tontu question bi, bu ñu sukkandikoo ci xam-xam, weer bi mënuñu ko gis jeudi ci ngoon pour mën a korité vendredi. Lu tax? Parce que boo xoolee distance wala boog li muy am comme lumière boobu 0% la vendredi, xaw ma jeudi ci ngoon, 0% moom mooy am comme lumière pour nga mën a gis weer bi. Donc loolu mënuloo ko gis jeudi ci ngoon pour mën a korité vendredi. Distance bi muy am ak suuf si, boo xoolee dafay nekk wala bon, loolu sax day compliqué, naa ko bañ a tudd teyam ci li nga ma laaj rek. Léegi mais vendredi ci ngoon boo xoolee dina mën a am ci lumière 1%, c'est-à-dire kon vendredi ci ngoon di nga ko mën a gis, mais dafay tuuti. Xam naa borom bët yu bon yi duñ ko mën gis, maa ngi jégalu. Kon logiquement bu ñu sukkandikoo ci wàllu xam-xam yi niñ ko tegee, kon mënuloo korité vendredi, mais samedi ngay mën a korité, parce que weer bi doo ko mën a gis jeudi ci ngoon. Xaw ma nag des fois gars yi mën na am fuñ jaar ba jéem koo génne.
Wane ne force daal mën nañ korité vendredi, waaye boo sukkandikoo ci xam-xam yi moom mënuloo ko gis jeudi ci ngoon pour nga korité vendredi, mais vendredi ci ngoon nga ko mën a gis pour nga mën a korité samedi. Kon logiquement dañuy woor vendredi incha Allah, parce que boo xoolee distance bi muy amee ak suuf si, maa ngi ko doon bañ a tudd sànq, mais mën naa ko tudd rek. Vendredi bi dafay nekk 383 763,99 kilomètres digganteem ak suuf si. Vendredi boobu mu ngi tolloog sax horoscope bi ñuy wax taureau. Taureau, yaakaar naa noonu la ci français. Donc kon vendredi ci ngoon mën nañ ko gis pour mën a korité samedi. Première réponse bi loolu la. Deuxième réponse bi mooy, kon tëj naa buntu boobu. Bi may ubbi mooy ci wàllu muurum koor mi. Muurum koor, d'abord li nga war a njëkk xam mooy lan moo tax ñu koy joxe. Donc lu yaakaar naa lu important la. Weesuwut ñëpp am mbégte dundandoo feet bi nga xam ne mooy feetu korité. Loolu dong mooy logique bi. Ak lu ñu mën a wëndeel wëndeel, foofu lay dellu si. Moo tax ñuy tànn ñi néew doole xëy na wala ñi ko yittewoo ci journée boobu ñu leen koy jox. Léegi nag korité, man tombeeguma ku togg ceeb wala ku togg laax wala ku togg ndambe, bu dee dëkk yi gën a utiliser ñebbe, tombeeguma ci loolu. Ñenn ñi nag xëy na li leen di jaaxal mooy dañuy wax ne dëkk bu nekk lu ñuy gën a dunde moom nga leen di moom la ci moom nga koy génne. Mais xam nga, boo toppee logique boobu kese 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 kese, kon da ngay naan boo demee Dakar, xëy na ma xaw leen tooñ tuuti, da nga naan kon ay hamburger nga koy génne, ay sandwich wala détails yu demee noonu, parce que dëkk boobu ni mu demee ñu ëpp loolu la ñuy dunde. Waaye fekk rek liñ la bëgg a wax mooy joxal nit ki loo xam ne dina mën a passer fête bi comme ñeneen, comme ñëpp. Nga xam nga buñ ne tay la korité, samedi la korité, nga bàyyi ba ñuy waaj a julli ji, nga jël 2 kilo yi ceeb jox ko borom kër. Lan la koy doyee? Munu ci jënd ginaar, bon, munu ci xottil doomam, munu ci jënd dàll. Kon sa xel lim la war a jox te lislaam day di ànd ak yow ci loolu, te loolu doon lu baax, mooy buñ nee des na 2 jours, génneel xaalis nga jox ko mu mën ci jëndal ay doomam yére, génneel xaalis nga jox ko ngir mu mën ci jox ay jabaram ñu dem nduggi comme ñëpp, génneel xaalis nga jox ko ngir leneen lum ci mën a def. Donc kon soo joxee xaalis baax na, am nga mbuurum koor ci xam-xam, ndax jëf jiñ nangu moom Yàlla moo ko xam, mais ci xam-xam am nga mbuurum koor. Léegi nag ñiy wax ne boo joxee xaalis amoo mbuurum koor, bon, loolu duma ci sori, mais comme li nga ma posé comme question, mën nga jël xaalis joxe ko te di nga ci am, di nga am mbuurum koor bu baax a baax a baax, parce que weesu mbuurum koor li muy jariñ mooy nan la ñuy def ba ñëpp feetoo ndoo feet bi ci jàmm ak salaam. Loolu dong lañ koy doye. Troisième question bi dama ni mu ngi gudd sax de, 8 minutes, waaye mën naa ci ñëw rek. Troisième question bi mooy li ma kii wax ne moom tabian yi, kii daf koy wax lii, kii wax ko lii, kii wax ko lii, kii wax ko lii, maanaam quatre tabian yi, kii nee na ko ngelaw nga, kii nee na nga ko safara nga, kii nee na ko loolu xaw naa xoromu lool. Waaye li jiitu woon rek mooy li ma la wax sànq, nga xool koo xam ne jàpp na ne xam-xamam doy na la lool, nga topp ko waxtaan ceeg moom ci privé, mu wax la ci lu leer. Mais doo def rek koo gis muy wax tabian rek nga dem ci moom laaj ko. Xam nga, su fekkee da nga bëgg a xam tabian bi kese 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 kese, nga xam ne yow li la ittewoo mooy da nga bëgg a xam ndax ndox laa wala ndax safara laa ak lan laa war di saraxe, comme man ni ma koy defee ci chaîne bi. Donc loolu mën nañu utiliser tur bi kese, parce que yàgg nañu gis mag ñi ci xam-xam ñu jëfandikoo loolu. Bu boobaa doo am horoscope yi mooy 12, 12 buruj yi ak ñaar, mais di nga mën a am tabian bi comme man ni ma koy defee fii nii ci chaîne bi. Mais su fekkee nag da nga bëgg a am horoscope bi mooy 12 buruj yi ak ñaar yi nga xam ne ci mois yi lay ñëw, bëgg am étoiles yi nan la dugganteeg ñoom, di nga mën a dañuy utiliser ci xam-xam sa tur, sa tur yaay, wala ñu utiliser waale sa date de naissance pour mën ko am. Te loolu boo demee ci téere yu bari bind nañ ko. Kon léegi yow da ngay dellu ci ñi la doon defal loolu rek, nga poser leen question ci lan lañ sukkandiku, ak yow tamit lan nga leen laaj, ndax da nga bëgg a xam, da nga leen laaj dama bëgg a xam horoscope bi.
Xam étoile bi nu mu duggee ci biir horoscope boobu noonu, te mooy buruj bi. Xam tamit ndax zukuria wala inatia la, c'est-à-dire ndax mbirum góor moo ma jig, ndax jigéen moo ma jig. Su may associé bëgg a xamaale tamit ndax su may dox mbir faaw dañ ma ci war a jàppale wala man kese man maa ko war a dox, ndax dama war a siiwal sama mbir wala ndax dama ko war di joggi. Pour nga xam loolu nag la, loolu beneen mbir la boo xam ne dafa am yoon spécial boo mun jaar. Donc kon faaw man ma xam lan nga bëggoon a comprendre, xam carrément. Mais bu fekkee tabian bi kese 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 nga bëggoon xam, donc buñ sukkandikoo ci tur bi mën nañu ko xam. Léegi nag ñoom fan lañ sukkandiku ba kii ne la ngelaw la nga, kii nga la ne la loolu daa xaw a xoromu sax, kii ne la ngelaw nga, kii nga ne la au moins que nga gane àdduna ay yoon yu baree baree bari. Mais lu mën a xew daal, pour nga xam horoscope bi, xam étoile bi ni mu duggee ci biir, dafa faaw nga utiliser tur bi ak peut-être date de naissance bi wala tur bi ak sa turu yaay pour mën ko xam. Mais bu fekkee tabac bi kese ak sarax yi, donc loolu mën nga utiliser tur bi kese kese. Loolu mooy réponse bi ma la ci jox. Léegi nag li nga bëgg a xam mën nga ko préciser, laaj ko, wala nga dem en privé laaj ko foofu noonu, après ñu leeralal la ko ci.